Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, mu nekkoon lu daw yaram lool, lu doy waar lool ci xolu xale bu jigéen boobu di Adja, ndax mère boobu jàmm rek la Adja seqoon ak moom. Bi mu ñëwee gis sarax si, gis nit ñi bari lool te xamul lu xew, mu yaakaaroon sax ne xale bu góor boobu nga xam ne moom la amaloon problème muy Omar te bu rayoon seen papa dafa génn. Ba mu laajtee nag lañ ko xamal ne ko mère bi dafa génn àdduna. Loolu jox ko kersa lool nag. Noonu mu sëggee la commencé gis ñenn ci nit ñi dëkk ci koñ bi di ko xool, mel ni ku ko xàmme, xam ne kii doomu ki amoon problème ak Omar la. Ba mu gisee loolu nag dafa daal di gaawantu rek gaaw génn. Ba mu génnee nag mu jël taxi daal di ñibbisi. Ba mu ñëwee ndeysaan fekkoon na ki nga xam ne mooy Yuusu moom ma nga toogoon ci salon bi. Boobu El Hadj dafa génnoon dem seeti xaritam Ibrahima, doxoon ay yitteem. Adja ba mu ñëwee Yuusu ne ko: "Waa yow Adja, foo demoon?" Noonu Adja daal di koy tontu ne ko: "Man de dama demoon kër ki nga xam ne mooy yaayu Omar." Mu ne ko: "Yow loo fa doon def?" Mu ne ko: "Dama ko doon seet ngir wax ak moom." Noonu Youssou ne ko: "Adja, yow dëgër nga bopp de, wax nañ la kër googu bu fa dem. Adja, ak problème yi fi mu toll nii, moytu moo baax, dañoo war a moytu bu baax. Suñu borom moo ngi ñuy dimbale, yëf yaa ngi avancé nànk-nànk, nañu teg lépp ci loxo Yàlla, moo gën nga fay dem. Boo fa demoon ngeen coow fa wala ngeen." Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko: "Naru ma woon coow ak moom, ndax mère boobu nit ku baax la. Omar moo bon te doy waar, waaye mère boobu nitu dëgg la. Gis nga moom problème yi sax buñ ko xamee ginnaaw Yàlla ci moom la, ndax moo ñu waxoon affaire Omar bi. Mère bi xamul lan moo dox suñu diggante ak Omar, wala léegi kon mu xam ko, waaye dafa am ay kàddu dëgg yu ma bëggoon waxtaan ak moom. Su dee xamul moom mu xam lan moo xew, ndax mère boobu ba ma daan ñëw kër Omar daf ma jàppee woon comme doomam, loolu rek la woon, waaye nag dafa am leneen lu ci xew." Noonu Youssou ne ko: "Lan moo ci xew?" Mu ne ko: "Bi ma demee fekkuma fa mère ba, dama fekk kër gi fees dell ak nit ñu baas mel ni ñuy def xew. Man daal naka ma gisee nit ñi toog rek ak ni ñu toogee, ma xam ne fii dañu fi xew. Ma daal di laaj benn paa, paa bi xamal ma ne ma mère bi dafa gaañu." Youssou ne ko: "Laa lay wax nii?" Mu ne ko: "Billaahi." Youssou daal di téye gémmiñ gi jaaxle nag, ne: "Ah, ci Yàlla." Daal di tudd Yàlla ne Yàlla ko Yàlla yërëm. Ki nga xam ne mooy Adja daal di ne amin. Adja daal ne: "Ah, affaire yi bizarre na trop, mère bi est-ce que yëgul affaire yi mu naqari ko ba mu gaañu?" Noonu ki nga xam ne mooy Yuusu daal di ne: "Loolu mën naa nekk de, mën naa nekk de. Mbiri doy na waar trop, doy na waar trop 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 sax. Ah, Yàlla baax na." Noonu Yuusu ne ko: "Xanaa xamoo kenn ku jege Omar koo mën a laaj, koo xam ne di nga ko mën a laaj waxtaan ak moom?" Noonu muy ahankay. Sama ñaari xarit yooyu mooy Adja mu ndaw ak Rama. Xam nga ne ñoom ak ki nga xam ne mooy Omar ñoo daan ànd, te ñoom gëm naa ne yëg nañ affaire bi, dem nañ ca sarax sa. Xëy na problème yi amoon suñu diggante ak ñoom moo tax ñu téye seen tànk, ndax man ñoom ñaar ñëpp laa bawoon. Donte ne Adja mu ndaw moom ku baax la, ndax Véronique suñu tante ju bon jooju bi muy def révélation yooyu di weeru jour boobu ñuy toog pencoo di wax, dégg nga li mu waxoon, nee na ci Rama la jaaroon. Rama moo ko wax samay mbir, wax ko samay faiblesse, ba moom ci loolu la jaar ba gisante ki nga xam ne mooy Andréel, xam ne man Andréel laa bëggoon. Moom moomu nag, moom Rama moomu mook Adja duñ tàqalikoo, dañuy ànd. Dégg naa nag depuis problème boobu amee ñoom ñaar dañoo baawante, ndax Adja moom nit ku baax la, ku yiiw la, ku am diina la, waaye Rama moom dafa doy waar. Léegi nag man xam nga rek ak li jaroon xew, damaa préféré woon bàyyi ñëpp. Man àndandoor xarit yëpp laa bàyyi woon, ba ci Omar mi sax dama ko bàyyi woon. Omar moomu joon ñëwaat ci man. Fi mu toll nii Adja mu ndaw moomu sax wóolutuma ko, man wóoluwuma kenn. Noonu Youssou ne ko: "Adja mu ndaw nag nit ku baax la, lii moom man maa la ko wax, ndax sa xarit yi xam naa leen bu baax, ñoom ñëpp dama leen a gis. Rama moom depuis ma gisee comportement am laa xam ne kii dafa dëng, waaye xaw ma woon nag ay wor moom ci moom. Waaye Adja moom nit ku baax la, da ngay gisante ak Adja rek mu expliqué la kaawu mère bi nu mu demee ak mère bi faatoom bi nan la demee." Mu ne ko: "Baax na, ñoom ñëpp maa ngi seen numéro." Ki nga xam ne nag moom mooy Rama dama ko bloqué. Rama moom bëggatuma ko ma tuddal turam, man ak moom jeex na, c'est fini, moom gauche man droite. Mais Adja mu ndaw moom dinaa jéem a déggante ak moom, ndax moom wax dëgg Yàlla doon na ma woo jamono yële bi sama papa gaañoo, xam naa dafa bëggoon a jaale sama papa, mais man maa nangul woon jël appel bi, mais dinaa ko woo. Rama moom xam na moom ne banaa ko moom, xam naa looloo tax mu téye boppam, ndax moom dafa ñàkk jom. Noonu mu daal di composé téléphone am woo ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw. Bi mu ko woowee ñu waxtaan, ñu baalonte àq.
Moom mi nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Adja mu mag, di Adja, daal di baalu ak. Li tax ñu daan ko woowee Adja mu ndaw mooy ñoom ñaar dañuy ànd ba noppi, ñoom ñaar ñëpp Adja lañ tudd, donte bokkuñu kër, bokkuñu fuñ dëkk. Waaye moom Adja mii nga xam ne mooy doomu Fodé moo mag Adja mele, moo tax ñi daan woowee ci Adja mu mag ak Adja mu ndaw ci seen école ba. Adja boobu daal di koy wax ne ko: man de xam naa ne dag maa mere, ndax dégg naa li xew lépp. Daw doon bañ a ñëw seen kër nga toroxal ma. Rama sax maa ngi ko bëggoon andi mu jéggalu la, waaye bi ma yégee lim def lépp laa ne lii moom mënatuma ci dara. Rama nag ñëw na wax ak man ba sonn pour jubawaat ak yow, waaye xam naa ne loolu du mën a nekk. Noonu Adja ne ko: effectivement, waxi Rama moom nañ ko tegee nële. Yow da ngay nit ku baax di as gor, ndax sama tante ju doy waar jooju sax wax na ko, nee na doon na jéem a jaar ci yow nga bañ, mu door a jaar ci Rama. Kon yow nit ku baax nga. Man nag bëgg naa nga ñëw sama kër ñu toog waxtaan, incha Allah. Sama frère yi ma présenté la nga gën a xamante ak ñoom, donte daan nga fi ñëw sax waaye minante woo leen bu baax a baax. Mu ne ko: waaw, léegi dafa am lu ma la bëggoon laaj. Yaayu Omar dafa gaañu? Mu ne ko: waaw, dafa gaañu. Man demoon naa fa sax jaale ci. Bi ma demee fekkante naa fa ak Rama itam, waaye Rama moom man ak moom gis nga ni ñu demee léegi duñ tuddante, ndax ay problème moo dox suñu diggante. Depuis mu la wooree noonu moom ñëw na jéem a wax ak man, jéem a jéggalu lépp, mais man maa bañ. Noonu mu ne ko: wax nga dëgg, mais mère bi man xam nga Omar moom dafa takk ci deewu sama pap. Mu ne ko: waaye yëg naa loolu. Mu ne ko nag léegi kon mère bi moom lan moo ko rey? Mu ne ko mbir moomu daal laa dégg ñu ne problème mu doomam boobu ñu tëjoon daal ak li doomam ji def moo ko naqari, ndax moom mère boobu dañ ko doon jéem a gerse di ko jox xaalis pour mu ñëw jàppale si doomam di wax ak moom, ndax doomam ji am na ñu koy protéger. Dégg naa loolu. Noonu ki nga xam ne mooy Adja daal di ne laa lay wax nii. Mu ne ko billaay dégg naa fa mu nekk am na ñu ko fay protéger ba doon nañ jéem a ger mère bi, ndax man ku leen jege moom wax loolu, seen dëkkandoo bu leen jege boo xam ne xaritu mère bi la woon, ndax moo fi daan ñëw. Léegi nag xam naa mère bi itam li doom ji def da ko naqari ba xamul nu muy def. Gàcce googu daal jàpp naa ne moo yokk feebaram ba ni mu faatoo. Ndeysaan. Noonu Adja ne ci Yàlla mère bi de as gor la, ku baax la. Mu ne ko wallaay xamoo ci dara sax, Omar kay moo doy waar rek. Noonu Adja ne même Omar sax au fond nit ku baax la. Xam nga li problème bi mooy dafa dajeeg ay nit ñu bon. Gis nga nit ñu bon boo leen fréquenté daanaka da ngay mel ni ñoom rek. Fréquentation moo doy waar. Booy fréquenté xoolal ñi ngay fréquenté ñan la. Waaye Omar nit ku baax la woon, as gor la woon, waaye ay warkat ñu dugg ci biiram ba yàq ko yaxet te doy na waar. Noonu Adja ne ko ah moom daal doy na waar, ak ñi koy protéger sax ñan la, man moo ma jaaxal. Adja mu mag ne ko man kay moo ma jaaxal, man day affaire yi dafa luus trop. Mu ne ko ah gën a góorgóorlu rek te gën a moytu rek, Yàlla baax na. Fii moom Yàlla képp a fi nekk, lu neexul Yàlla du am. Ndeysaan noonu la ñu waxtaanee ñoom ñaari xarit yooyu ba ku ne retrouvé waat moroomam, ñu déggoowaat wéyal seen ànd. Noonu ci bis boobu nga xam ne kooku di El Hadj dafa daal di génn dem kër Ibrahima xaritam boobu, ñoom ñaar képp ñoo nekkoon ci kër gi. Guddi googu bi ñu tëddee, ki nga xam ne mooy Yuusu la ko daan dikkal dikkalaat ko, mooy mbirum soxna soosu nga xam ne mooy Véronique. Guddi googu nekk guddi gu tiis ci moom comme d'habitude. Yuusu bu ko loolu dikkalee day mel ni ku tàqali ko ak sagoom. Moom daal tànk jëlul photo Véronique xool ko ba yëg boppam du am jàmm. Te loolu nekk na loo xam ne lu ko naqari ci jëmmam ji la, maanaam muy fooye boppam juste ngir mën a yëg boppam, ndax xalaat boobu muy xalaat soxna soosu di Véronique, di imaginer yi ñu daan seq ñoom ñaar, yooyu lay def ci xelam di ko xalaat, yor téléphone am mel ni ku tàqali ko sagoom ba dal yëg boppam. Des fois sax su yëgee boppam ba réccu ba ay jooy dikkal ko muy réccu, dafay jël photo Véronique yëpp daal di koy supprimer ngir bëgg koo fàtte. Waaye su ko yëf yi dikkalee dafay préférer dem corbeille, dem xoolaat photo yi, indiwaat ko ci téléphone am, wala soit su dee perte na ko définitivement day dem di xool ay galerie ak Google ba xam dina am li nga xam ne mooy ancien photo Véronique. Moom daal mel ni Véronique mënul génn ci boppam bi. Guddi googu nag mu am benn xalaat ne waaw man lii ñaan naa, jooytu naa, lu ne def naa ko, waaye mel ni daal su ma dikkalee du ma ànd ak sama sago. Waaye sama mag jii di El Hadj nga xam ne moom dafa am mbir yu koy dikkal, dafay gis te dafa yor ay àndandoor, est-ce que mënu ci dara? Est-ce que duma jéem a waxtaan ak El Hadj ci lii? Mu ne ci waaye El Hadj moom ak fi jamono toll nii nga xam ne léegi gën nañ nekk ay mag, gën nañ nekk responsable en tant que góor ak góor, naka laa ko mën a waxee loolu? Loolu moom dina ma dis trop.
Noonu nag mu def ko kersa nag. Guddi googu jël na téléphone am composé ngir woo El Hadj, daal di bàyyiwaat. Affaire yi nag des ci bopp bi, jaaxal ko trop. Bi ñu xëyee ca ëllëg sa, El Hadj daal di ñëw ñibbisi. Noonu nag ñu daal di toog ci salon bi, ñoom ñëpp di waxtaan. Waaye Adja moom moo ngi waxtaan ak El Hadj, di ko expliquer mbirum xaritam boobu di Adja boobu, di Adja bu ndaw boobu nga xam ne moom la doon déggantal. El Hadj ne ko: man kay maa ngi la ko doon bëgg a laaj sax, sa xarit yooyu, sa ñaari xarit yooyu. Adja boobu day nit ku baax la, ndax loolu laa dégg ci histoire boobu sa sunu papa expliqué woon moom ci soxna sos Véronique la mu waxoon sa diggante ak xale yi. Nee na sa beneen xarit bi Rama moom moo la trahiroon daal. Mu ne ko: waa Adja moom nit ku baax la, moom sax noonu la mel, ndax ay waajuram ñu am diina lañ, papaam sax imaam la. Mu ne ko moom kay gis naa ko day muuru rek, ndeysaan ku baax la. Noonu El Hadj daal di ne nag: waaye nag xam naa ne waxay indi wax de, mais bi ma ñëwee ñibbisee di leen ko laaj, dafa am lu ko waraloon. Noonu ki nga xam ne mooy Adja daal di ne: ah, lu ko waraloon? Mu ne ko benn Adja bi moom doo ma ko maye, man de mel na ni bëgg naa ko de. Noonu Youssou daal di ree, Adja ree, ñu ne ko eh guleet ñu gis El Hadj ku mu bëgg, ndax sax Yàlla baax na ci ñu gis El Hadj bëgg kenn. Adja ne ko: ah, loolu kay soo ko bëggee lu mën a nekk la, lu mën a nekk la sax. Mu ne ko: ah, kon baax na, yow fexeel invité ko fi rek, bu ko defee bu fi ñëwee ñu gën a mën a toog waxtaan. Mu ne ko amul benn jafe-jafe. Noonu El Hadj daal di xool Youssou ni mu dëgg moo toog noonu kenn sëgg ci téléphone am, mel ni ku xaw a stressé daal. Noonu El Hadj daal di tapp Adja, daal di koy siggi, daal di koy sànni bëtam yi fële ci fi Youssou toog, ne ko xoolal kee moom lu xew. Adja ne ko moom nag nii lay def, des fois day yeewoo, day xëy rek stressé, du wax ak kenn. Des fois ay affaire mel ni ay affaire da koo dikkal, day xëy rek aju nit ñi, du wax ak nit ñi. Boo waxee ay wax yu gàtt la lay tontu, mel ni ku am lu ko naqari. El Hadj ne ko man kay seet naa loolu ci moom. Noonu Youssou daal di muuñ, ne ko billaay du dara, des fois damay yeewu du ma nekk à l'aise. Mu ne ko ah, da ngaa war a nekk à l'aise nag, waroo de stress, xam naa boo demee affaire paa bi ngay xalaat rek. Noonu Youssou ne ko ah, ci la bokk, mais bon du loolu sax, xëy na mooy loolu daal. El Hadj ne ko ah, mooy loolu la, yow kat moom fi ne ñun moom ñëpp benn lañ, bu dee dafa am la naqari da ñu koy wax.
La solution pour vos maux di ay médecins traditionnels yu xarañ te mën seen liggéey, ñëpp ràññee leen ci réew mi ak bitim réew ndax seeni garab yu baax te efficace lool ci paj mi. La solution pour vos maux ñoo leen andil seen produit bu yéeme bii di Kéemaan. Kéemaan di garab gu baax ci ñi am impuissance sexuelle, maanaam ñi néew kàttan ci wàllu sëy, te gaaw lool ci faj ndoxum siti ak hémorroïde externe wala interne. Nga tuuti bëgg am yaram wala nga ñàkk appétit ngir bëgg di lekk bu baax, wala sax nga am seere bu la sonal lool, dawal gaaw jël sunu garab gii di Kéemaan, ci diir bu gàtt mu faj la te du am benn effet secondaire. La solution pour vos maux, ñëpp tàmm nañu ay garabam ndax résultat yu baax yu gaaw yi muy joxe. Ngir jokkoo ak ñoom, woote leen ci numéro téléphone bi: 76 312 60 05, 76 312 60 05. Fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, bu ngeen jokkowee ak ñoom ñu livrer leen seen garab ni ngeen ko bëggee. Bu ngeen nekkee Dakar wala Touba, garab gi disponible na ci yéen ngir ngeen jël si ko. La solution pour vos maux ak garabam bii di Kéemaan, paj mu yomb te gaaw te gën lool ci seen wér-gu-yaram.
Noonu bi El Hadj waxee loolu, Youssou am xalaatu wax ak xelam ne waaw, pourtant El Hadj li wax dëgg la de, su ma amee lu ma naqari dama ko war a waxtaan ak ñoom, partager ko ak ñoom, mais dama am kersa génne ko sama gémmiñ wax ko nag lu mel nii moom vraiment dama koy rus a wax moom vraiment. Xam nga rek ndeysaan nit ak mbokkam am na yoo xam ne des fois nga rus koo wax, te Youssou day nitu kersa. Noonu mu dëgg mu mel ni kuy bëgg a wax mu yàgg mu daal di noppi. El Hadj ne ko ah, kon baax na, comme bëggoo ñoo wax dara baax na. Ba El Hadj waxee loolu nag, Youssou xalaat ne waa El Hadj mi est-ce que xamu ko ba pare sax di tey teylu, ndax El Hadj mi li ko ëmp bariwul de. Waaye Youssou juum nga de, juum nga juum gu mag. Gis ngay mbir yooyu buy dikkal même jinne yi nga xam ne su borom day na may xam-xam sax ñuy xam lépp, ñoom am na loo xam ne sax duñ ko xam ci seen bopp. Xam lépp moom Yàlla rek moo ko mën. El Hadj dañ koy wan muy xam yenn yi, mais am na yoo xam ne du ko xam. Mbirum nit, mbirum vie privée jàmbur du ko xam. Ba tax na moom loolu di Youssou doon def, El Hadj xalaatu ko, xamu ko, xelam génn na ci sax. Ca lam gisoon ak Véronique noonu lam leen bettoon noonu ay jamono, loola sax ba mu ci jógee la ko fàtte. Kon El Hadj amul dara lu mu ci xalaat, xamu ci dara. Liñ koy wan daal mooy deretu baayam Fodé rek lañ koy wan, ku ci taq dañ ko koy wan. Waaye mbirum Youssou ak vie privée jàmbur yooyu Yàlla rek moo ko xam. Yàlla mooy kenn nu ko am capacité xam lépp, mais nit mënul xam lépp. Noonu la mbir yi demee woon. Noonu nag Ki nga xam ne mooy Youssou daal ne ko: "El Hadj, yow amul dara luñ lay wan ci man." Adja daal ne kañab xool ko ne: "Wan?" El Hadj ne ko: "Luñ may wan ci yow?" Comme non, damay laajte rek ba xam sa gars yi dañ la wan dara ci man. Adja ne ko: "Yow bu ma tiital de, bàyyi sa yi ngay wax. Yow El Hadj, lenn leen rek lañ koy wan mooy deewu sunu papa ak ñi ciy taqee. Te yow xam nga ne xam naa ne moom doo musa wax ne moom sa loxo taqee na ci. Xanaa loolu moom surprise yi am moom, xanaa loolu du ci bokk moom." Youssou ne ko: "Yàlla tere, ah loolu bu leen ko sax xalaat taqee, loolu kay amu ci. Dèjà ray gi li ko andi woon yëpp xam nañ ko, te xam nañ ni man moom sama yoon nekku ci man. Loolu waxuñu ko. Dama ne ndax amul leneen lu muy gis ci samay mbiru bopp." Noonu El Hadj ne ko: "Yàlla xam na ne du ma gis nit bañ wan ma ci moom dara. Man bi ma ñëwee Sénégal léegi leneen rek laa fi gis, mooy sama papa Fodé, mboolem ñi takk ci deretam daal la ñu koy wan moom. Mais à part loolu amul leneen lu may gis. Samay mbir bopp sax du ma ci xam dara." Mu ne ko: "Ah waaw, wax nga dëgg nag, mel ne noonu lay demee nag." Noonu Youssou daal di wax ci xelam ne: "Aka neexoon ñu wan la samay mbir ba nga mën maa dimbale. Suñ doon nii day soxla naa ndimbal ndax lii may dund nii." Ah, daal di wax loolu ci xelam. Noonu mu daal di ne teg. El Hadj xool ko ba mu yàgg, xam ne Youssou mi am na lu muy nëbb. El Hadj ne ko: "Youssou nag, gis nga man sa frère la, Adja mii itam sa sœur la. Même boo rusee Adja sax nag jigéen la, man góor laa, entre góor ak góor war nañ mën a waxtaan. War nga ma mën a expliquer lan mooy sa problème, lan mooy sa problème." Noonu Youssou ne ko: "Waa dëgg la, am naa benn problème bu ndaw, mais loolu moom sama mbiru bopp man rek la concerné, concerné wul keneen. Su ma demee ba pare ngir waxtaan ak yow, incha Allah dinañ ci waxtaan. T'inquiète, loolu amul benn jafe-jafe, dinañ ci waxtaan." Noonu El Hadj ne ko: "Kon baax na, amul benn jafe-jafe." Noonu ñu wéyal seen nekkin. Ki nga xam ne mooy El Hadj itam am na cofeel ca Adja mu ndaw moomu di xaritu Adja mii di rakam. Loolu nag yàgg na depuis Adja daan ñëw ci kër gi, waaye jamono yooyu El Hadj parewul woon pour takk soxna, moo tax mënu ci woon wax, te moom ay caaxaan ak yooyu nekkul woon ci bopp, njàng mi rek moo ko intéressé woon. Noonu nag la waxee Adja ne ko da ngay invité Adja ci kër gi, comme ça ñu toog waxtaan. Noonu la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw, ginnaaw bu ko xaritam Adja invité, ñëwoon na ci kër gi moom Adja. Ba mu ñëwee nag, jour boobu ñoom ñëpp ñoo ngi fi woon. Adja mu ndaw moomu jigéen bu taaru woon la, ku rafetoon macha Allah, te daan muuru itam, nekk ko am diina. Loolu yëpp dajee ci moom, nga xam ne ñu ko bëggoon bari nañ lool. Waaye bi mu ñëwee ñu toog waxtaan añ ba pare, ki nga xam ne mooy xaritam Adja ne ko: "Tey nag moom, à part waxtaan yi ñu daan waxtaan yëpp, dafa am leneen lu spécial moo bëgg waxtaan ak yow. Te loolu man ak yow mosuñu cee waxtaan, ndax man ba ma la xamee ci école ba, mosuma laa xamee xarit bu góor, mosuma laa xamee farantu, mosuma laa xamee dara lu jëm ci wàllu góor. Ba tax yow yooyu moom nekkoo ci woon. Waaye dafa am lenn loo xam ne moom laa bëgg te mu nekk sama xel te ma bëgg ci waxtaan ak yow, mooy sama mag bii di El Hadj. Ni nga ko gisee nii, xam nga ne El Hadj responsable la, kilifa la." Boobu El Hadj a ngi toog. Mu ne ma nag: "Dama bëggoon El Hadj mi nga wax ma ba xam yow bëgg nga ko wala, ndax moom daf maa wax ne ma daf laa bëgg te bu sañoon nga nekk soxnaam, bu dee pare nga pour sëy." Noonu Adja mu ndaw daal di sëgg ba mu yàgg, mu daal di siggi, daal di ree ne ko: "Li nga wax dëgg la, man moom bañuma kenn, waaye nag dafa am lenn loo xam ne daf ma nekk ci man, moo tax ñu bari ñu may bëgg day am jafe-jafe boobu. Man damaa nekk koo xam ne damaa dégg ndigalu samay wayjur, damaa bokk ci doom yooyu nga xam ne ñoom du seen wayjur yi wax ànd nañ ci. Te sama wayjur, sama papa, maanaam ñoom ay tukulóor lañ, dañoo gëm wàllu xeet. Dafa am benn jarbaatam boo xam ne moo ngi Amérique, moom la ma takkal sagar. Depuis ñu nekkee xale moom lañ ma takkal sagar pour ma takk ma. Jarbaatam boobu nag, bi ñu màgg, bi ñu demee ba màgg, damaa gis ci moom ay jikko yoo xam ne neexu ma, ndax fi mu toll nii moom rek la sama papa autorisé muy wax ak man ci góor. Dafa yor sama numéro di ma envoyé message, di waxtaan ak man, mais dafa am nu muy dundee noo xam ne man bëgguma critères yooyu. Man ko am diina, ku baax laa bëgg, waaye mënumaa xët ndigalu samay wayjur, ndax fi mu toll nii ñoom damay def bac ren, wante ñoom dañoo bëgg su ma defee bac ba am ñu daal di may maye. Su ko defee boobaa mën naa continuer sama njàng, waaye kooku lañ ma bëgg a may, muy sama doomu nijaay boobu, sama doomu bàjjan boobu nga xam ne jarbaatu sama nijaay la, jarbaatu sama papa la bokk. Te moom kooku su ma la waxee sama diggante ak Yàlla rek, dese naa ko bëgg. El Hadj mii nga ma proposé sax laa gën a bëgg ci moom, waaye nag lan lay def?" Noonu El Hadj daal di ne: "Ah."
Kon loolu moo ngi am ba léegi. Adja ne ko billaay looloo ngi am de, man de noonu lañ ma def fi mu toll nii day sama problème àdduna loolu kese la, ndax kee dund xoolal kee dund américain lay dund. Yàlla xam na ne damay proposer sax may def ay vidéo ak photo nuit di leen ko envoyé, di ko envoyé. Xam nga loolu c'est privé sax, waaye dama ci waxtaan ak yéen parce que Adja day sama xarit di sama genn wàll. Moom mosuma cee wax ak moom, moom Adja, ndax affaire góor mosuñ cee waxtaan nag moom. Mais gis na li tax daaw ma am far, daa ku ma bëgg sax ma dàq la, parce que bëgguma ànd ak kenn sama xel dina ci moom, te kële lañ ma bëgg a may. Kële jéem naa jéem ba sonn waaye mënuma koo bëgg. Xaw ma lan la, sama mbokk la mais mënuma koo bëgg. Fu ne nii bëgguma ko, mais pare naa pour sëy ak moom ndax dégg ndigalu sama waajur. Waaye loolu naqar ak fitna rek laa koy defee. Noonu El Hadj ne ko ah, waajur de lu foor la, te itam nit ku nekk dafa war a dégg ndigal waajuram. Waaye li ngay wax nii day li injustice la moom vraiment, lii moom nekkul lu tegu lu jaar yoon. Du question léegi li ma la bëgg moo tax, waaye yow waroon ngaa xam xool ba gis ku la doy nga bëgg ko, moom itam su la bëggee seeni parents yi daje maye leen. Foofu la jamono toll, mais pas ñu lay takkal ay sagar. Noonu Adja ne léegi da ngeen may may benn temps, man dinaa jéem a échanger lu ma musul def ma def ko. Xam naa ne nag jour boobu dinaa am problème. Sama papa bëgg na ma lool, bëgg na lu ma neex lool, ndax doomam yi man la ci gën a bëgg, ndax ñoom man maay seen benn doom bu jigéen. Ñett ñi am ñëpp ay góor lañ, te ñoom sax noonu la leen mayee soxna, dañ leen takkal sagar ñu may leen. Waaye gis nga li ci yéeme mooy sama ñetti mag yi, kenn ki rek moo desee ak soxnaam, mooy ku mag ki, mais ñoom ñaar ñëpp fase nañ seen soxna yi ba takkaat keneen. Te loolu bi jamono yi muy am indi woon na problème ci seen famille. Yooyu dafa war a nekk loo xam ne lu war a jeex la, parce que loolu jaaduwul. Nit mën nga ko takkal sagar koo xam ne su màggee du ko bëgg. Waaye man dinaa essayer wax ak ñoom ne leen damaa bëgg ki ngeen ma takkal sagar ngeen changé ko, parce que gis naa ko mu bëgg ba xam ñoom lan la ñuy wax. Noonu El Hadj daal dina ko ah kon bëgg nga ma déjà, kon yow pare nga pour sëy ak man. Noonu Adja ne ko déedéet, waxuma ne yow laa bëgg de, damay wax sama papa loolu, proposer leen pour en cas su ma gisee ku mu bëgg, mais yow moom bañu ma la, mais après dinaa ci waxtaan ak sama xel. Noonu Adja mu mag di rek ko El Hadj daal dina ko El Hadj baax na, nañ ko bàyyi noonu rek, loolu moo wax sa xalaat la, ndax nit ki li mu bëgg moo ëpp solo loo xam ne dañ ko ko forcer. Noonu ñu waxtaan ba daal di déggoo. Youssou nag bi mu paree moo ngi jàpp El Hadj kaañ di ko ree naan ko yow billaay El Hadj mosuma xam ne nii nga nobaatee, waaye nag sa bët baax na de, man ngaa tànn de xale bi de macha allah. Moom Youssou moom ndeysaan lu jigéen rafet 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 bu ñëwee ci kër gi du la sax xool. Moom problème mu àddunaam kenn la muy Véronique. Véronique bu toogoon ba dégg ñu tudd ko sax day tàqali ko ak sagoom. Dafa bëgg Véronique ba amu ci sago, mel ni daal Véronique seytaaneem la. Ca Yàlla. Noonu nag la ñu wéyalee woon seen nekkin. Une semaine après ginnaaw xew-xew boobu, ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw waxtaan nag baayam ak yaayam, ñu daal di coow coow gu métti métti. Yaayam nag ànd na ak Adja mu ndaw ci li mu wax, ndax moom affaire takk sagar yi musu koo neex, ndax yaayam moom séeréer la, nekkul pël comme paa bi. Paa bi nag moo nekkoon pël, moo gëm woon affaire aada yooyu. Waaye yaay ji nee na ko doo eseme kenn ci sa doom yi nga may ko ki mu bëgg muy Adja mi. Ndax lan? Ndax xoolal sama ñaar yeneen ñaari doom yi, diw ak diw, seen sëy tas nan te lii moo ko waral. Diw moo am na sens sax, jabaram ku baax la, moo ngi toog di ko sëyal. Góor gi tàkk ci kawam ne ko dimbali ma, yow xam naa ne li nga bokkul ak ñun xeet rek moo tax commencé mu indi ay coowu xeet daal ñoom ñaar. Ba mu ne ko Adja mi dama ko takkal sagar, te Adja dama ko bëgg, sama yaay laa ko tuddee, te bëgguma ñu def ko lu ko métti, te bëgguma muy am beneen góor, muy góor yi nga xam ne dañuy nax jigéen ñi nangam nangam, te diw ku baax la, moom laa ko bëggal. Noonu jabar ji ne ko waaye comme Adja bëgg ko, yow doo xool keneen. Noonu nag mu indi ay coow, ay jafe-jafe jafe-jafe nangam nangam. Noonu ki nga xam ne mooy paa bi daal di ne ko yow bi ma lay takk dafa fekk am na kuñ ma takkaloon sagar, waaye Yàlla moo weddi kooku gaañu. Bi ñu ma bëggee may rakkam fekk man bëgguma rakk ji, loolu indi woon na coow sax, waaye yow dama laa gisoon bëgg la ndax jikko yi ma gisoon ci yow, tey man ak yow njaboot nañ. Noonu mère bi ne ko voilà nag léegi yee nga sa bopp, léegi looloo tax Adja mi nga war ko xool ku mu bëgg. Noonu paa bi moom dëgg fi mu dëgg tànkam rek daal di ne ah yéen seen wax caakaan yi ngeen nekk nii commencé di wax. Noonu Adja nag moom mu ndaw yaayam di ko encouragé ngir bu gisee ku mu bëgg ku baax na ñëw présenté ko ko moom yaayam mu encouragé jàppale ko ci. Loolu nag mayoon na Adja mu ndaw courage mu validé digganteem ak El Hadj, waaye nag officiel luñ ko. Teewul El Hadj doon na ànd ak Adja rakkam ak Adja mu ndaw moom ñuy génn di doxantu. Am jour boo xam ne dañoo invité woon Adja mu ndaw moom ak Adja, El Hadj ak Adja ñoo invité Adja mu ndaw ngir ñu dem ci benn hôtel def fa benn saaru reer daal, guddi boo xam ne dañuy dem waxtaan reer.
El Hadj yabaat leen ci otoom ñu ñibbisi. Waaye guddi googu yéeme woon na ci ñoom lool, ndax ba ñu demee ci hôtel boobu ba toog, bañ installé leen, ñu toog di reer, la ñu jékki-jékki gis benn jigéen bu ñëw ànd ak garde du corps am. El Hadj bu mu gisee jigéen bi dafa tiit. Jigéen boobu Véronique la. El Hadj daal dina: "Waaw, Véronique!" Rek femme bi daal di gestu xool ko, mu ne: "Ah Véronique, yow kañ nga génn prison?" Ñi nekkoon foofu, comme hôtel de luxe la, ay benn benn nit ñoo fa nekkoon. Ñu daal di xool femme bi. Femme bi xool ko ba mu yàgg, daal di koy ciipatu, continuer yoonam. Garde du corps bi ne ci ginnaawam. El Hadj daal di jommi nag. Adja itam daal di tiit nag, daal di ne: "Waaw Véronique, kañ la génn?" Hee, Véronique génn na nag ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.